Ko déggee moom Oustaz Modou Fall, moom daal gis-gisam li mu gis mooy kene daal kii di Aziz Ndiaye moo moom xaalisam, moo ko liggéey ba mu lew ko dong. Lii mu si def nii lu baax la daal, maanaam nu ko gisee mooy kene daal moo moom xaalisam di ko jox néew gi doole yi. Loolu nag moom ku ko si bëgg ŋàññi, bu doon moom mooy Aziz Ndiaye taxawaayam, li muy wax mooy maa tay. Te nag maa tay ji sax nag moom comme li ko caméra yi tiim moo waral daf koy dagg, waaye maa tay ji am na lu si waroon a topp. Mu nekk daal loo xam ne daat nay yéeme lool ba tax sénégalais nag gis ngeen vidéo bi ni ngeen ko teeloo, mu nekk ay réaction yoo xam ne ñu ko si amal. Gàmmu daal bi ñu woote woon bokkul ak bi nga xam ne daal moom la Aziz Ndiaye di def jamono bii nii. Ñu bari nag ñu ngi koy ñaawlu la nga xam ne nag nekk na ay vidéo yoo xam ne mën nañ ne génn na daal di fuite ba tax réaction yi commencé génn. Moom Oustaz Modou Fall nag mu ngay défendre ki nga xam ne moo di Aziz Ndiaye, mu nekk loo xam ne daal daal nay nekk lu doy waar, du ñàkk dinañ si ñëwaat gën koo yaatal si yeneen i xibaar.